Waaw, mbokk internet yi Yoonu Ndam TV, macha Allah, comme d'après man Mimi Fallou maa ngi noonu, taaliba Serigne Fallou bu mag bi, kooku mooy yaayu maam Cheikh Ibrahima Fall. Tey nag boo leen ma gisee nii nag, 100% sénégalaise, ñuy fas yéene nag pare suñu final boobu nga xamante ne si la ñu dëgmal, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam bu sedd guy ci barki Serigne Fallou mi ñu yaakaar. Mimi Fallou nag tey boo ma gisee maa ngi fi Sandaga. Sandaga nag pour ñëw wan leen gars yi nan la ñuy dundee final bi. Final la ñu wax de Coupe d'Afrique, ñuy ñaan Yàlla may ñu ndam boobu nga xamante ne dañ ko dem jogante fee ci Cameroun, Yàlla dogal ñu qualifié. Ñu ngi ñaan nag ci barki yonent bi, ci Rabana mi ñu yóbbu tey ba ci final bi. Tey nag damay ñëw ci gars yi waxtaan ak ñoom, ñu wax ñu nan la ñuy dundee suñu final bi nga xamante ne moom la ñuy jogante fële ci Cameroun. Let's go. Sama caméraman bu ñaawal boobu nga xamante ne mooy Pisco, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di ziar Paco, di ziar Talla, ñoom Nafi, ñoom ñëpp nag. Waa Yoonu Ndam TV nag tey nag dafa génn feneen, ñoo ngi fii ci Sandaga. Pisco topp ma.